Ñoom ñaar dañoo takkante seeni biir comme ba takk suuf. Léegi nag moom nag daanaka ci biir gàmmu gi, biñ ko laajee nag, moom nee na boo gisee boobu ak léegi génnu ci di ci wax, ndax moom genre wax yooyu noonu li mu koy dégg dafay bëri. Naan ko da ngay sëy ak diw, diw da laa takk, xam nga da ngay génn diw. Mu ne loolu ñoom célébrité lu ñu ciy dund dafa bëri. Nee na wante moom si nit ñi si ñoom la ko déggee. Mais nee na musul toog Wally toog ba mu yëkkati kàddu sëy wax ko ci digganteem ñoom ñaar.
Waaw, xam nga ñoom li may wax rek. Ñoom tey nit ñi dañuy bëgg lu nu wax.
Dëgg la.
Bay jëm ci ñi nga xamante ni dañoo siiw trop. Xam nga tey man kenn du wax ci man ndax siiwu ma.
Dëgg la.
Te aw ma daraja. Man kenn du wax ci man. Waaw, xëy na ñi tolloog man daraja ñooy wax ci man. Mais ñi nga xamante ni tey dañoo am benn dayo bi, nit ñi dañuy bëgg lu nu commenté wala lu nu wax bay leen di waxal loo xamante ni defu ko. Te Wally tamit moom nit la, bu ko neexee mën na takk, mais takku suuf ak takku kaw, ñoom ñi koy wax ñoom danoo war a xam ne seen yoon nekkul ci gaa yi. Parce que tamit boo xoolee Wally li muy def ak ñe keneen ki li muy def, ki nga wax noonu li muy def, ñooñu suñuy def ak suñ dul def, nit ñi ñoo war a maandu ci mbiru jàmbur.
Dëgg la.
Gis nga nit da ngay yem ci li nga war a def. Maanaam ci say mbiri bopp nga yem ci. Bàyyi mbiri jàmbur. Jàmbur lijjanti ay mbiram, mais ñun sénégalais yi bopp danoo tàmm di lijjanti yëfi jàmbur. Te nit ku ci nekk am nga lu la doy loo war a lijjanti. Ndax ku ne xam na ni am da ngay am nit day am paan. Di lijjanti siwo jàmbur. Te yow am nga paan boo war a lijjanti. Léegi nag yooyu nan koy bàyyi ndax Wally bu takkee bu takkul, parce que tamit li may wax rek, Wally ñooñu seen ginnaaw a yaatu. Danoo boot bukki. Faaw xaj bëw leen. Léegi nag comme que moom nee na musul toog ak Wally pour ñuy wax ci jëm ci Waaw, mais nag ku ne xam na ni Wally dafa am soxnaam.
yooyu noonu.
Xëy na tamit daam ñoo xamante ni dañuy mën bëgg a yàq. Di ko jaaree ci yooyu, mais nag soxnay Wally muy soxna ay dara, n'est-ce pas?
Moom la.
Moom na muñ rek xam ne borom këram moo toll noonu.
Waaw, dëgg la laay, borom këram moom moo toll noonu. Waaye daanaka laay day indiwaat rek thème général bi nga xamante waxoon nañ ko fële ca Tiwaawan, yàkkante bi entre ñun.
Waaw.
Mais tey lan moo tax tey nit ku ñuul bañ a gis ñaari nit yoo xamante ne ni dañoo xaritoo, laay?
Parce que yooyu yëpp boo gisee Rama, dan la dul yar. Xam nga nit boo yaruwul da ngay bëgg chaque jour di indi ay affaires yoo xamante nii day yëngal dëkk wala muy yëngal koñ.
Dëgg la.
Wala muy yëngal nit. Yooyu yëpp ci ñàkk yar gi la. Nit ñi léegi ñu ci ëpp yaruñu leen. Mën nga jàng te doo yaru.
Dëgg la.
Mën nga am xam-xam torop, jàng ba yéy say kayit te doo yaru.
Dëgg la.
Mën nga bañ a jàng tamit yaru. Waaye jàng yaru dara gënu ko baax, dara gënu ko, dara gënu ko. Tey nit boo yaroo rek mën nga am lu bëri ci àdduna.
Dëgg la.
Tey bu waa dëkk bi yëpp àndum maasendoo yaru ci mbiri jàmbur yi rek, Sénégal day avancé. Mais ñun dañoo bëgg ay problème, saa boo xëyee problème, saa boo xëyee problème. Te ñun am nañ lu nu doy. Nan xool ni Sénégal baaxee. Sénégal bu baaxee rek ñun ñëpp dinañ am jàmm. Mais da ngay gis tey nit ñi dañuy ñëw di sosal ay nit te yar, loolu yëpp ñàkk yar la. Moo tax tey thème yooyu ñuy génnee di ko wax jeunesse beeg yooyu. Yooyu day baax quoi, ñu xam ni ñun jeunesse bi dañoo war a am cër ci nit ñi, sa moroom, sa rak, sa papa, sa yaay, di fexe nit ñi di ree moo gën ngay fexe di sosal nit ñi.
Dëgg la.
Yooyu da ciy am solo. Di fexe nit ñi di kontaan, di bëgg ci nga xamante ne ni nit mën na am lu ko metti sax, ñëw nga kontaan loo ko mu fàtte loolu. Mais chaque jour rek ñun dañuy xool affaire yi fu mu gën a méttee ñu fay laal, te yooyu baaxul ci réew. Réew jàmm moo ci xaj. Waaw, boo xoolee lu mel ni waa ji Poutine ak kii Ukraine ak waa ji.
Waaw.
Tey jàmm mu ngi doon bëgg a am, mais instant bi gisaan nga affaire yi mi ngi commencé waat di suqaliku waat.
Wallaahi.
Mais ñanuy ñaan jàmm, àdduna bi jàmm rek moo fi xaj. Yàlla xam na ko. Yeneen dëkk da ngay gis ni da ngay dem ci yeneen dëkk xool ni ñii amuñu jàmm, da nga leen di yërëm. Mais tey yow boo amee jàmm sa dëkk tranquille nga tranquille. Tey boo tëddee nelaw.
Sa ginnaaw ba nag.
Waaw, sa ginnaaw day bandang. Mais loo bëgg a gént di nga ko gént. Mais boo nelawul doo gént. Da ngay xalaat ni man à tout moment rek mën nanoo dal sama kaw. Mais yooyu yëpp nag day fekk jàmm lal ko. Bu ko jàmm lalee rek day après mooy loolu quoi. Dina neex ñu avancé. Jaamu gën a.
Waa tey laay nga defee ne ni gisoo ne nit ñi aussi dañoo xool Wally, xoolaale Ndeye Astou Sall, yéene ko Wally Ballago Seck.
Waaw, non, loolu yëpp mën na ne. Mais xam nga tey Wally magum jëmm la. Kuy taxaw lu mat 10 000 personnes di la wër, ngay dem partout dans le monde. Xam nga li baax, xam nga li bon, xam nga li gën ci yow, xam nga li gënut ci yow. Du nit ñi ñoo koy wax li muy def moom. Moom li muy def xam na ko. Nanu ko ba mu liggéey liggéeyam.
Moom
Te génne ko ci détails yi daal.
Voilà, ci détail moom li mu am doy na ko sëkk.
Dëgg la.
Soxnaam soosu mu am doy na ko sëkk, te bëggante nañ ñoom ñaar, nan leen ñaanal jàmm. Moo gën ñuy taqal yeneen ci seen kii. Mais nag li ma koy wax, na muñ rek, xam ne moom moo tol noonu, moo ni tol. Waali na muñ, xam ni àdduna moo demee noonu. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di nekk ci nit ñi, ñii xëy nag di liggéey ak ñii xëy di nekk ci nit ñi, bu weer bi dee mënuñoo yem payoor, mënuñoo yem résultat.
Dëgg la.
Léegi nag moom na xam ne na muñ rek, xam ni mooy artiste bu mag bi. Moom artiste bu mag la, ñëpp xam nañ ko partout dans le monde. Tey mi ngi États-Unis, suba mi ngi Espagne, ginnaaw suba mi ngi ci yeneen dëkk. Moom moo toll noonu, na muñ rek, xam ni gars yi daal mi ngi noonu, dañuy waxal sax ku siiwut, waaye nag segam moo siiw.
Wallaahi, day muñ rek, na muñ rek.
Waaw.
Laay buñ ci jógee day nga xamante mooy Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Moom nag fan yii yëpp nag dañoo gis ni barki démb génnoon na fi dal ci kaw Ousmane Sonko ci wàllum kaawu Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Ndax ne woon na Ousmane Sonko moom moo tooñ, yàq na ko nag lu toll ni xeteme. Démb nag ñu gis ko mu génnal encore defaat beneen vidéo, moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, di jéggalu Ousmane Sonko, naan ko bi ma dégluwaatee audio yi, kàddu Adji Sarr ak yow say kàddu, ci laa xam ne Adji Sarr moom moo tooñ, yow defoo tino, Adji Sarr moom moo la tuuma.
Waaw, mais xam nga tey affaire kii Serigne Bara Ndiaye dolli.
Man non, Serigne Bara Ndiaye borom def gis.
Borom def
C'est que boo gisee nit ñi yëpp sipp ko, parce que moom ku nekk xam na ne si wàllum dëgg dong loolu doon na tranché. Waaye tey bu ñu jógee mu jékki-jékki nii dugg ci kaawu Adji Sarr Sonko, dal ci kaw Ousmane Sonko, jékki-jékki defaat encore beneen audio di setal deru Sonko, loolu tamit indi nag benn jiixi jaaxa si biir xelu nit ñi.
Ci biir xelu nit ñi, xam nga ñun Sénégal li indi jiixi jaaxa ci sunu xel daa gaaw.
Dëgg la.
Serigne Bara Ndiaye moom.
Def gis, borom def gis.
Borom def gis moom, man dama koy suivre. Nit ñi sax nee nañ ma dama ko bëgg, dama ko bëgg.
Dëgg la.
Moom dama koy suivre bu baax, ndax ku ko xam rek xam ci dëgg lay dox. Xëy na tamit mën na juum. Ñun ay yàlla ay nit lan.
Dëgg la.
Te nit mooy juum. Te ñun du nu weesu, mënuñoo weesu nit. Ñun mënuñoo weesu nit. Ñun suñu tëddee dañuy nelaw, suñu gaañoo dañ koy yëg, te dañuy lekk, dañuy naan. Mënuñoo weesu nit. Te nit day juum. Fii yàlla rek moo dul juum. Moom juum na, xam ni daa juum, mu ñëwaat defaraat ko. Loolu kay jarul sax ñuy am ay problème, parce que tamit fii ñu si bëri ñu ngi wax ay wax yoo xamante ni jaarul yoon. Te teewul ñu taxaw fi ñu taxaw rek, mais da ngay xam ne lii ñuy wax ni jaarul yoon. Mais moom comme que xam na ni li mu wax amul fu mu tegu, mu wëlbatiku jubantiwaat ko. Nit ñi nan comprendre, xam ni àdduna moo demee noonu, nit day juum, mais nag noonu la demee. Sonko ak Adji Sarr moom buzz, seen buzz du fay ilal abat. Su ñoom buñ fi jógee sax seen buzz bi day dem. Ndax buñ ne Sonko Non, buzz xam nga buzz xam nga Buzz daa bëri ay façon.
yow buzz nga jàppee loolu yow laay. Sonko Adji Sarr seen cas bi yow buzz nga ko jàppee. Dëgg la.
Am na ñoo nit mi ngi génn àdduna sax am buzz. Ni mu gaañoo, ni ko defeek yooyu. Mais Adji Sarr ak Sonko loolu buzz la boo xamante ni mooy buzz boo xamante ni maanaam lu dul fay. Li dul fay buzz.
mooy
Voilà, parce que Adji Sarr ak Sonko dañ fee marqué loo xamante ni histoire bi dafay def loo xamante ni du fay. Diggante boobu ñaata nit ñoo si ñàkk seen bakkan?
Te seen datu bopp nag ñoom loolu la ñu am.
Waaw, léegi nag diggante boobu loolu kenn du ko fàtte. Ñaata nit ñoo si ñàkk seen bakkan?
Bëri na.
Ñaata nit ñoo ci génn di sànnante ay xeer?
Bëri na.
Ñaata policier lan ci gaañ? Ñaata takk der lan ci gaañ? Ñaata doomu ñi nekkul civil lan ci gaañ? Ñaata nit moo ci ñoo ci gaañu? Am na ay juges yu ci gaañu.
Wallaahi.
Ci kii bi yoo xamante ni danoo prêt pour defar.
Gendarme ba loxo ba dem nag.
Gendarme bi loxo dem. Ñaata nit ñoo
ñi sa ñàkk seeni doom yi.
Voilà, ñooñu duñ ko fàtte. Day mel ni comme batalo Joola rek. Am na ñoo xam duñ ko fàtte.
Saa bu ñëwee nit ñi dañ koy fàtte.
Waaw, léegi su ne nit ki ñi si ñàkk seeni doom. Su ne nit bu ñëwee ni leen seen doom bi kañ la gaañ, dañ naan ko jour Adji Sarr ak Sonko. Bin leen ni kii. Loolu duñ ko fàtte ilal abat. Daa am ay point yoo xamante ni ci Sénégal duñ ko fàtte.
Dëgg la.
Ay batalo Joola, ay diggante Adji Sarr ak Sonko. Yooyu yëpp duñ ko fàtte. Mais yooyu yëpp comme que moom génnaat na, moom Serigne Bara Ndiaye. Def Borom def gis.
Borom def gis.
Moom dafa toog gis ni xam ne lii mu def waru koo def. Moom comme moom li muy turam wuyu si na ko. Dafa def li mu def, xam ne lii baaxul. Mu wëlbati ko defaraat ko ba mu baax. Nit ñi nan comprendre ah nit ay nit kese. Serigne Bara Ndiaye nit la comme nit ñi. Nan xam ni daa juum, defaraat na ko, après basta, jeex na.
Dëgg la laay, nit la comme ñëpp, waaye man jàpp naa ne tey boo doonee kilifa laay si biir réew, saay boo waxee nit ñi di la bàyyi xel, balaa ngay génn di wax da ngaa war a seetlu daal li ngay wax ba pare pour rek bañ ci delluwaat. Parce que tey amaana woon tey bu delluwaatul woon ci biir mbir mi gën a def gëstu, tey mënoon na indi tey ñaawoo diggante moom, xam nga, ak waa kër Sonko.
Non, du indi ñaawoo, parce que tey xam nga lan moo tax du indi ñaawoo?
Moom borom xel la. Waaw, te ba pare kilifa la, ñi koy déglu tamit di ko seetaan ay boroomi xel lan. Waaw, te it bu fekkee dafa wax loo xamante ni am ki mu koy waxal defu ko. Ñoom bu nu engagé rek day ñoom ñaar après day indi beneen affaire. Ñoom nan xam ne li ñuy wax defuñu ko, ñoom ñu toog xoolaat seen xel. Ba pare ñaata kilifa ñoo fiy wax ñoo xamante ni dañoo am daraja ci réew mi, di fi wax loo xamante ne nii waxuwul. Te duñu génn, dañ koy tenir. Duñu génn, mais moom kilifa la, wax na benn affaire boo xamante ni toog na xalaat xelam, xam ni lii mu wax Teguwul, mu wëlbati ko defaraat ko.
teguwul.
Après jeex na.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg laay, après jeex na. Dañuy dem jëli ji suñu mama Kiné Lam. Moom nag ku nekk xam na ni daanaka gëj nañ ko gis sax muy génn si télé di wax. Waaye jour gàmmu gi kër Aziz Ndiaye.